Dior Mbeng, dëkk commune de Ndulo, nekk responsable ci Benno Bokk Yaakaar dans la commune de Ndulo. Waaw, ñu ngi waajal élection comme niñ ko daan defee rek ci Benno Bokk Yaakaar. Ndulo am na candidat, Ndulo am na candidat. Man mii Dior Mbeng di responsable Benno Bokk Yaakaar bu Ndulo, candidat laa ci Benno Bokk Yaakaar Ndulo. Ndax li ko def mooy élection locale la, mbiru gox la ñu wax, te yaakaar naa gox bi yaakaar nañ ñu, tànn nañ ñu, ndax man maa ko nekk, yow lañ bëgg nga nekk ko, moo ko gën. Te yaakaar naa ne population Ndulo joxoñ nañu ma baaram, bëgg nañ ma nekk ko, te it taxaw naa pour nekk candidat dans la commune de Ndulo. Li jëm ci wàllu conseil départemental, ñun njabootu madame la présidente Aminata Tall lañ, yàgg nañu ànd ak moom ànd bu rafet, comme ni ñu ko suñu naataangoo bi waxee léegi. Aminata Tall, yaakaar naa ne département Diourbel def na fa lu rëy loo xam ne jëmbat na fa loo xam ne tey màgg na ba muy keppaar goo xam ne ku xëy mbaa nga gont di ca toog di ca seerlu. Keppaar googu tey ñuy toog moo waral mu ñëw ca keppaar googu sampal ñu fa ki nga xam ne mooy DG Sayer Diop, muy nit koo xam ne ni tamit ku xam li mu doon la te xam li ko fi président Macky Sall tege, ku jege askan wi la, di ñëw ci ñun di ñu jàppale. Te it ñu am yaakaar ne suñ ko tegee ci conseil régional bi, jàppale boobu dina gën a dëgër. Moo tax ñu tànn la DG Sayer Diop mu nekk suñu candidat au conseil départemental de Diourbel.